Réew mi itam di ñaan lu ci feebar yeeg jàngoro yi. Waaw, lii ñuy soow, xawma Ebola la tudd, xawma, mais peste bu ko gën a metti amoon na fi. Waaw, Cheikh El Hadj Malick am muqaddamam bu faatu ca Lazare, parce que fa lañ leen isolé woon, yóbbu leen fa. Ñu wax ko ni ko muqaddam bi faatu na, mu ne nañ ma jox néew bi ndax taalibe Cheikh la, dañ ko war a sang sangin bu sell, sang ko sang bu sell, wadifaal ko door koy rob. Tubaab yi ni mënuñu ko jox néew bi parce que bu génnee jàngoro bi dafay wàlle. Cheikh Hadj Malick ni waaw, ñiy sang néew yi lu tax du leen wàll? Ñu ni ko gants yi ñuy solo tax. Mu ni tur Yàlla ko gën a fort, tur Yàlla ko gën a fort. Ñu ni daal mënuñu ko ko jox. Mu ni kon dinaa ko jël si par la force gannaaw tisbaar. Moom Maodo, ah, benn colonel bu fa nekk ni jox leen ko néewam, waaw, parce que moo ëpp jàmm. Waaw, mu ni xanaa xamuñu tur Yàlla. Mu ni waajale jàngoro joo dégg te bañ mu dal la, waxal li yaqta tarafan, du la dal. Moom Maodo, waaw, mu ni jàngoro jooy dégg te bañ mu dal la, waxal li yaqta tarafan, nga tëfli. Daan nga toog ak mag ñu tudd jàngoro, nga gis mu tëfli, fekk baat ba la jiital. Waaw, Cheikh Hadj Malick nee na jàngoro joo dégg tey bañ mu dal la, boo ko waxee du la dal. Walla daf koy xam nga noonu la ñuy def mag ñi. Da ngay toog rek dégg wax benn jàngoro, nga gis mag tëfli, fekk baat bi la jiital. Waaw, yooyu ñoom Yàlla daan leen ko may ci seen biir, lañu ciy jëfandikoo, tubaab yi xamuñu ko. Waaw, ba tax na seen barkeeg seen cër, seen martaba, seen ndono ak seen faydu ba àddunay tukki du fi jóg.